Kala mo min cikki.
Képp koo xamante ni yaakaar nañ ni Dina baaxal.
ene moƴƴina. Ene deeƴna leydi.
Dina may réew mi dal.
Salaaki min.
Bañuñu.
Salaaki l'islam.
Bañul lislaam.
Min ngondata mum.
Dañuy ànd ak moom.
Kala mo min njii.
Képp ku ñu gis.
Hay mo min ngondunoo.
Wala même su fekkee dañu àndoon ak moom sax.
So saltiima min.
Mu bañ ñu. Wala nanguwuluñu.
Nan bonna leydi ndi.
Mu ngi yàq réew mi.
Min ngondata.
Duñu ànd ak, duñ koy bàyyi.
Min ngalaa problème.
Nee na ñun amuñu problème boobu.
No Ceerno Saydu wano.
Nee na Ceerno Seydou Nourou nu mu meloon.
Koye ɗum min ngoni.
Ñun si loolu rek la ñuy dox ba tey.
Kala moƴƴinoowo.
Képp kuy baaxal rek dañuy ànd ak moom.
Kala mo moƴƴinaani.
Képp ku baaxalul.
Min ngondaani.
Nee na dañuy téye suñu loxo.
Won woɓɓe noon.
Nee na am na ñeneen.
Ene mbiya ɓe.
Ñuy wax ni ñii.
Ko Haalpulaar en.
Ay Haalpulaar lañu.
Ngondi koye Macky Sall.
Président Macky Sall lañu àndal.
Kono woɓɓe
Am na ñuy waxee noonu si dëkk bi.
Kono minen min kaalaani.
Waaye ñoom ñee nañ waxuñu loolu.
Mbiya Macky Sall ko Haalpulaar.
Ñi président Macky Sall Haalpulaar la.
Mbiya ko Haalpulaar en.
Ñii ay Haalpulaar lañ.
Ngondata koye Macky.
Moom la ñuy àndal par force.
Ɓe njejjiti.
Nee na fàtte nañu.
Ceerno Saydu.
Ceerno Seydou Nourou.
Ko Haalpulaar.
Haalpulaar la.
Ceerno Saydu ko lomtinooɗo Cheikh Oumar.
Ceerno Seydou Nourou, Seydina Cheikh Oumar la wuutu woon.
Nde wonde e Senghor nde.
Mu ngi bu muy ànd ak président Senghor.
Haalpulaar en fof ngonde e Senghor.
Haalpulaar yëpp ànd ak sa président Senghor.
Senghor wonaa Haalpulaar.
Te président Senghor du Haalpulaar.
Abdou Diouf.
Abdou Diouf.
Haalpulaar en ngonde ɗum.
Ay Haalpulaar ñu ngi àndoon ak moom. Président Ablaye Wade itam.
Haalpulaar en Donc so min ngonde e Macky
Naka noonu. Nee na donc bu ñu fekkee ñu ne ñi ñoom dañu ànd ak président Macky Sall.
Ngondaani e Macky Sall ko Haalpulaar.
Nee na ànduñ ak Macky Sall ndax Haalpulaar la.
Min ngondiraani e makko.
Déedéet, déedéet, Haalpulaar du pour loolu. Képp kuy baaxal rek, dañ bëgg nañ.
Kala mo moƴƴinta Min ngañaani ɗum.
Ku baaxalul itam. Nee na duñ ko bañ.
Kono min ngondaani.
Waaye dinañ téye ay loxo, seeni loxo.
Haalpulaar nga.
Yow.
Mu ne yow.
Doomu Jésus nga.
Nee na yow doomu yonent Yàlla Isaa nga.
Yonente Muhammad.
Yonent Yàlla Muhammad.
Dafa wax ne.
Dafa wax ni.
Képp koo xam ne gëmul Isa.
Képp koo xam ni gëmul Isaa.
Gëmul mooy Muusa.
Gëmul Muusa.
Gëmul keneen, gëmul keneen.
Gëmul keneen, gëmul keneen ba Seydina Adam.
Du ma gëm man.
Du ma gëm man.
Du ma ko nangu.
Du ma ko nangu.
Amuñu problème boobu.
Nee na ñun amuñu loolu problème si loolu.
Ñaata at yaa ngi ak man?
Nee na ñaata at yaa ngi ànd ak moom?
Ñaata at maa ngi ak.
Nee na ñaata at mu ngi ànd ak sa pap, mu ngi ànd ak sa waajur.
Amuñu problème boobu.
Nee na ñoom amuñu problème boobu.
Gis naa ne.
Nee na gis na ni.
Soo ñëwee fii.
Nee na boo ñëwee fii.
Ma dugal la ci sama.
Mu dugal la si biir néeg bii.
Néeg bi dama ko fonk.
Nee na néeg bii daf ko fonk lool.
Du sama néeg, néegu Ceerno.
Du néegam, néegu suñu maam Thierno Mountaga la.
Ma dugal la fi.
Mu dugal la ci biir.
Ma wax la.
Mu wax la.
Aha.
Aha.
Waxal jàmm.
Waxal jàmm. Bàyyil xuloo.
Xam naa ne sëtu Ceerno Muntaga.
Mu ne xam na ni yow sëtu Thierno Mountaga nga.
Loolu tax na ma dugal la.
Looloo tax mu dugal la si néegam bii.
Alhamdulilah, ñun amuñu ay problème.
Ñun amuñu problème si yooyu.
Amuñu ay Nit ñi dañuy classé.
Amuñu problème si yooyu. Nit ñi nag dañuy classé nit ñi rek, di leen dëkkal fu ñu dëkkul.
Ñun dëkkuñu fu.
Ñun dëkkuñu foofu, nit ñi fu ñuy dëkkuloo dëkkuñu fa.
Sénégal lañu ànd.
Ñun Sénégal lañu àndal.
Ku baaxal Sénégal.
Ku baaxal rek réew mi.
Am nañu ànd.
Dañuy ànd ak yow.
Ku yàq Sénégal.
Ku yàq réew mi.
Danañu ko wax déet.
Dinañ ko wax déet, du nii.
Su nangee.
Bu nangoo.
Mu changé.
Mu changé.
Su nangul.
Bu nanguwul. Alhamdulilah, Yàlla mu ngi fi.
Yàlla Yàlla dimbali.
Yàlla na Yàlla dimbali ñu.
May leen li ngeen bëgg.
May leen li ngeen di wut itam.